EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori, AEMA Electronic Corps ak markam yu bees yi ak Crédit Mutuel du Sénégal ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.
Baye Fall Carlou D. Bëggee wala boog. Mais un plaisir. Comme d'habitude ndekki li waaw, mais Axel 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 léegi. Gars yi ngi fi ñoom Oustaz Maodo Faye ak ñoom Serigne Mbacké Sylla.
Salaamaaleykum. Yaa ngi baax, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf sama sëriñ. Merci beaucoup, jërëjëf.
Bismillah.
Carlou D nee na ana ndekki li, kon ndekki li Carlou D léegi léegi.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jërëjëfati Beydi Biddew bu bees, 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal et la première émission de Sud FM, Ndekki li, émission Nandite yi. Bien le bonjour chez vous et bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud et Ndekki li. Toujours un plaisir pour moi de vous retrouver, évidemment, toujours un plaisir de vous servir. Comment ça va ce matin chez vous? Mais merci, vous qui êtes à Dakar, mais aussi à l'intérieur du Sénégal. On le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Vous qui êtes sur l'international et qui nous recevez via nos fréquences digitales ou nos réseaux synchronisés ou nos plateformes digitales, je vous dis bien le bonjour et bienvenue sur Sud et Ndekki li. Amati mbégte dañu koy amee suba su ne suñu xëyee di àndandoo ki yéen. Bu ngeen ñu karee léegi léegi en direct sunu ay plateformes digitales, YouTube, Facebook, daa ngeen ñu fa fekk Ndekki li hashtag bi wala Sud FM beneen hashtag bi, n'est-ce pas? 11h08 ñu ànd ceeg seen i soppe Mbacké ak Maodo, puisqu'on est ñu ngi jëm ci fin d'année et que voilà, bientôt on va prendre, dañuy jël plane daal di fly on fly on. Xam naa ñàkkul Mbacké Sylla day dem ba Dubaï bu yàggul, Oustaz Maodo Faye dafa war a dem Arabie Saoudite bu yàggul, man dama war a dem America bu yàggul. Dañuy jël congé de vous, ñu daal di fly on fly on en attendant les événements et puis on va se retrouver. Digital bi, gars yi ñu ngi may wax Ndoye ak waaye Cheikh Omar ñu ngi may wax ñun nag fu ñu jëm, xam naa ñu sànni leen Canada rek kon ca sedd ba yàlla baax na. Merci beaucoup à tous, c'est toujours un plaisir de vous retrouver. Oustaz Maodo Faye, joyeux Noël.
Waaw, jërëjëf. Parce que Noël, bon, maintenant c'est, je crois que c'est le 24, waa ñëwagul quoi.
Non mais Noël, c'est toute l'année pour moi.
Ouais. Ah bon, d'accord.
Ah oui.
Ah, foofu nga ko foofu nga génne.
Ah oui. Ah oui.
D'accord, kon nag joyeux Noël.
C'est quand même Saint-Nicolas.
Ah oui, je sais.
Oui.
Ah, ouais. Je connais votre histoire, ah. Xam naa seen, xam naa.
Quand même.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu gan gi, di ko ziyaara bu baax a baax.
Jaajëf, da ngaa liw tey.
Non, li wu ma quoi. Non, ce matin bi may fay fajar, parce que heure bi may xëy moom sa waay. Heure boobu moom Ouest Foire dafa métti woon trop quoi.
Di.
Parce que ay kat Loolu sama ñëw.
Ni nga ne ñoggu nii kay. Firil firil waay gars yi firil waay ah.
Yàlla baax na.
Xam nga luy maj noonu, maj noonu.
Maj noonu mooy.
Waaye mooy li ma daan wax rek, loolu jërul kii.
Voilà.
Jërul tekki. Moom la.
Yàlla baax na.
Je parle arabe.
Yàlla baax. Xanaa di ngeen seet ci sama gan gi tey quand même.
Non, tey moom amul ay dóorante ay coup parce que kilifa gi moo toog.
Loolu jar nay fàttali suuf.
Foo yow, parce que yow ba xamoo gan kii, gan gu baax la, gu màgg la.
Quand même.
Man xam naa ko bu yàgg.
Kon yow kii xaw ma ko.
Yow da nga koo dégg rek, yow toppal fële.
Yow nekkoo woon ci affaire bi de.
Non mais saa man xam nga man maa ngi 2S ah.
Yow supporteru nawetaan nga woon, man maa nekkoon ci hip hop bi.
Quand même.
Non, hip hop bi kii ci ne woon.
Boobu xamu ci woon dara parce que man quand j'étais à Nostalgie.
Fàtte Maodo ba may tàmbali mu nga mu nga woon Nostalgie.
Non, man j'étais à Nostalgie ak les Francky, les Big John là. Waaye ñoom fa lañ ma fekk Nostalgie laa la wax nii.
Oui.
Ak waa nag waay waa daara ji. Gaa yi ñoom Fada Freddy gaa yi.
Ay ndongoti.
Ay ñoom Ndonga di ak am na Awadi.
Loot Alaaji Ban ak DJ Awadi.
Waaw Waaw, voilà, waaw, boobu maa ngi ak ñoom.
Yaa ngi laajte, yow yaa ngi laajte ñoom in P Phrase.
Waaw, voilà, ay Big John, Waaw.
Positive Black Soul. Ñoom original daara ji ñooñu ngay laajte.
Yow booba man attention de, man média yi moom doo ma noppee rek noppi.
Oui.
Man lay nuyu nag baax a baax di la
Jaajëf, jaajëf Oustaz Maodo Faye. Lii bu leen ko kenn nettali, ñu ngi en direct ci YouTube Ndekki li, heure bu baax bi, émission bu baax bi. Serigne Mbacke Sylla, SMS, bismillah.
Jërëjëf Nicolas, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu Maodo, El Hadj Malick, di békki moom bu baax a baax, di nuyu gan gi, suñu ganu tey moom Sénégal gépp a békki moom, di yóbbante ay nuyoo partout. Maa ngi la koy wax léegi ci suuf, am nañ suñu jigéen bu nekk Sonatel.
Ndeysaan.
Mi ngi may wax ne ma nuyul ma soxna Oumy Sène, nuyul ma sama Baye Fall bi la ko wooyee, nee na mooy staram.
Ndeysaan.
Ma ne ko kon de man tam mooy sama star. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Mais c'est incroyable ah, li ñu jot ci message.
Waaw.
Ay kilifa, rawatina ay bureaucrates yoo xam ne dañuy dégg Carlou D rek, ku nekk di lay yónnee message: ah, ñun ñu Carlou D, ah, ñun ñu Carlou D. Ça fait plaisir, c'est que nit yi Sénégalais yi am na fu ñu teg Carlou D, apprécier nañ ko et je pense que ça quand même c'est à souligner.
Loolu mbiru Yàlla la.
Salam mon cher, c'est Abdou Wahab Talla, le frère de Adia Talla. Ah, famille Talla, ku ko xam-xam ñoom Fou Malade, Malal Talla ak ñu ni mel. Donc ñoom it Racine Talla ak yooyu, Bido Talla, maa ngi lay nuyu. Donc moom itam woote na di apprécier bu baax. Bëri nga daal soppe, macha Allah, ci Sénégal yu lay suivre. Loolu def naa sant Yàlla la. Kon ñun mbégte la bu baax a baax a baax ñu dalal la tey ci Ndekki li à travers Aziz Coulibaly, mon frère que je salue au passage, di ko yónnee mes respects. Carlou D, bu ñu ko waxee, de dépasser les frontières, c'est au-delà du Sénégal, c'est un artiste panafricain que les Africains adorent et que le monde apprécie et qu'on aime beaucoup chez nous. Mbégte la ma dalal la ci Ndekki li, bismillah.
Jaajëf, merci beaucoup Nicolas. Ñuy nuyu ñu bokkal plateau bi yëpp, kilifa yi toog fii, bàyyiwuñu kenn. Di la remercier ci invitation bi, di remercier nos auditeurs. Dama ci boole sama bopp ba bu may génn boo ma dàqee après. Donc ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, di siyaar Sénégal gi, àdduna bi yëpp, comme ni nga ko waxee.
Jërëjëf Carlou D. Bu ñu ko tuddee rek, xel day dem ci Baye Fall. Saa bu ñu ne Carlou D rek, ñu ne ah oui, artiste Baye Fall bi. Baye Fall bi, ça c'est moo la bu lay ça correspond à Carlou D dëggantaan, wala da nga jàpp ni rek moo la bu ñuy utiliser nii?
Bon, Baye Fall bi moom mode la, mode de vie la. Dund la bu ñuy dund, c'est un choix. Ci kii ko njëkk a dunde ci niñ ko xamee d'après l'histoire, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu dem ba moom tuddee ko Baye Fall. Dégg naa début bi dañ daan ñëw rek, soxna yi yeewoo fajar ñëw sukk si nekkam ne ko bàyyi, mun a naam, ñu ne ko Fall. Loolu nag dem ba nekk benn personnage par rapport ak caractère am, dem ba ñu bëri di ci identifié wu, ñi nga xamante ni suñu borom boole nañ ko, boole na leen ak moom. Waaw, te ñu bokk ci, yaakaar nañu.
Jërëjëf Carlou D. Baye Fall. Donc moom la ñuy nañ koy dàkkantelee ci game bi.
Lu am solo de, xam nga Baye Fall moom ni mu ko waxee, mode la, concept la, dundu la, dundu nit la. Léegi moom dafa mel ne sax jël na beneen tourne boo xam ne mbooloo moo dem ka ci gën a nangu la ñuy wax mooy Baye Fall bi. Ki gën a nangoo sonnal nit ñi mooy Baye Fall bi. Te yonent bi daa wax ni ki gën ci nit ñi mooy kiy sonnal nit ñi, mooy kiy liggéeyal nit ñi. Buñ ko waxee Cheikh Ibra Fall la wax. Xam nga Cheikh Ibra nag moom dafa bari kenn ku ne nu mu ko tabaxee ci boppam ak nu mu ko jàppee. Waaye mu nekkoon nit koo xam ne bu doon nit day mat, dañ naan nit ku mat la. Nit la woon koo xam nit ku am taxawaay la. Nit la woon koo xam ne nit ku liggéey la ci société bi. Ci liggéey, xam nga Nicolas, bu ñu koy wax mooy nit la woon moom Cheikh Ibra Fall koo xamante ne dafa am juddu. Liñ daan wax ci réew mi juddu mooy bokk ci famille bu rëy nga xam ne dañ ko daan tiitaroo di ko yëkkatiwoo. Moom loolu doyoon na ci moom, parce que fa mu bokk ca dammeel ya ca Fall, loola doyoon na ko ab cër. Waaye nangoom moo tax bi mu gisee Cheikh Ahmadou Bamba mu fàtte loola, doon koo xamante ne tey mbub mi wone mbubbum ku gën a suufee ngir nga joggi ci kawam baagale sa mission. Moom dafa nangoo jaayante loolu, maanaam sëggaale ay darajaam ngir mën a jàppale koo xamante nii dafa nekk ci mission. Kooku nag ku koy tuddee sa bopp, ku ne xam nga li la tax a jóg, te itam war ngaa pare pour jëriñ askan wi nga nekkal.
Macha Allah, Mbacke Sylla, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mbokk yi, ñuy en direct sunu ay réseaux synchronisés, plateforme digitale, nañu koy amalee exceptionnellement, périodiquement. Ñu dalal tey Carlou D parce qu'on est en décembre, c'est bientôt La fin de l'année, ndekki li mu ngi jëm ci tàggatoo ak yéen itam ci at bile. Def naa yoon la itam ñu dalal fii képp koo xam ne acteur nga, rawatina acteur culturel bu mel ni Carlou D, un acteur d'envergure. Ah, Carlou D génne na album bu bees. Ah, il faut que ma présente leen ko. Gannaaw ëllëg war nanoo dajeek taskatu xibaar yi, bu ko defee yaatal, ndax am na mbir yu doy waar yuy ñëw fan yi di ñëw, incha Allah. Mais je laisserai la primeur à l'artiste lui-même de les annoncer. Il est annoncé un certain nombre de grands événements yoo xam ne dafa concerné Carlou D, concerné Sénégal, mais loolu daan ci gën a ñëw ci kanamee tuuti. 11h15, yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi. Une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce mardi 19 décembre 2023. Promotion de la bonne gouvernance et de l'état de droit, l'administration en souffrance. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour, di wax tey ci administration bu Sénégal. Pathé Ndiaye di ancien directeur du bureau des organisations et méthodes di wax ne quand c'est la politique qui détermine la prise de décision, cela donne les résultats des décisions inappliquées car non applicables. Oustaz Maodo Faye, administration bu Sénégal dañoo gis ne politique bi daf cee juux trop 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 bay day faral di yàq liggéeyu administration.
Oui, mais évidemment, parce que loolu taskatu xabaar yu bëree bëri sax defe naa ni def nañu remarque boobu. Da ngay wax sax ne sénégalais lambda bi lu bëree bëri def nañ, maanaam lu ne fàng kenn du ko jeex. Bi ci mujj rek moom mooy waa DGE ak tamit li nga xam ne rejeté woon nañ ko, am tamit daal di nag def communiqué na ñoom gisuñu turu Ousmane Sonko. Loolu lépp dafa posé woon ay problème. Alors administration bi su fekkente ne léegi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw di exécutif bi, ñoom ñoo leen di jox ay ndigal. Su yàggee léegi seen rôle premier bi nga xam ne moom lañ amoon dootuñu ko amati. Même boo xoolee ñi nga xam ne ñooy nekk ci territoire yi, maanaam les préfets, les sous-préfets, nga xam ne ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ñëpp lañ fi nekkal, war a doxal territoire bu ñu leen yóbbu, mais ñooñu tamit parfois sont nommés, les gouverneurs sont nommés par le chef de l'État. Gis nga mouvement yi am ci préfet yi, sous préfecture yi, c'est le chef de l'État avec son stylo mooy jékki-jékki rek conseil des ministres nommé, déplacé ki nangam. Loolu nag mun du fi gaaw a jóg li fekk juste système bi changé wul. Parce que tam am na loo xam ni moom lay faral di wax, bu fekkee constitution bi may na ko loolu. Parce que la première personnalité, c'est le chef de l'État. Armée bi li muy rëy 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 rëy, le premier militaire du Sénégal, c'est Macky Sall. Xam nga moom moo am sañ-sañu def lu ne, te loolu tegu ko ci bànneexu bakkanam, da koo teg ci li ko ndey charte réew mi may. Léegi nag bu keroogee xëy na système bi, au fur et à mesure que ñuy dem, dana dem mam yàgg nag ñu ne vraiment li ñu tuddee séparation des pouvoirs nag jot na sëkk nag, kenn ku nekk nga xam ne léegi.
Yàgg ngeen ko tudd de, séparation des pouvoirs.
Waaw, mais naturellement.
Mais ku ñëw rek ah. Jàll ci loolu.
Waaw, jàll ci loolu. Alors léegi même assises nationales yi nga xam ne ñoom Mbaw defoon nañ ko fi at yële ñu génn, dañ ne woon dootuñu nangooti kenn nekk chef de parti ba noppi jiite réew mi. Am ñoo xam ne dañoo lànke carré, am na ñoo xam ne ñoom bis bu ñu faloo, du nee nañ du ñu bàyyi seen parti, waaye dootuñu ca nekkati. Dootuñu nekkati daal un élément jiite parti beeg yu demee noonu. Parce que tam su ma lay jiitee ba pare ngeen fal ma, ba noppi ma nekk jiite lu mat ay nangami millions sénégalais, ba noppi di leen déglu yéen, kon déglootuma sénégalais yi, ñi ma yéen lay déglu. Loolu lépp nag ci assises nationales yi waxoon nañ ko, mais malheureusement jusque là affaire bi changé gul.
N'est-ce pas? Jërëjëf Maodo Mbacké.
Waaw.
Suñu ay administration moom dafa mel ni politique bi gën a itteel.
dafa mel ni Politique bi moom bari na ci lool. Li Maodo wax dëgg la, parce que boo seetloo bari na ndomba tànk yoo xamante ne li koy tax ñu fal ko nit ki tey ci réew mi, laajatuñ benn mérite bu mu am lu dul rek dafa nekk politicien di gañe goxam. C'est-à-dire boo dee gañe sa gox moom, mën naa am sax poste bi nga yor xëre ñoo fa ci wàllu liggéey, waaye kenn du la fa jëlee. Li firndeel loolu, bu remaniement amoon tey, bu président defee gouvernement ba noppi, da nga dégg waa Fatick ne ñun amuñu ministre, waa Louga ne ñun amuñu ministre, te ministre bi du ministre Fatick, du ministre Louga, mais ministre Sénégal la war a doon. C'est-à-dire ci wàllu administration la muy doxal, ñëpp ca war a yem tëdde njaaxaanaay. Léegi loolu day tax bu ñu waajal remaniement da nga naan waa Diourbel mënuñoo ñàkk ministre parce que diwoo fa nekk, Nicolas moo fa nekk, day gagné chaque élection. Kon moom saa yu ñu defee remaniement day am poste. Directeur généraux boo xamante ne la tax ñu fal ko mooy base politique am moo tax ñu fal ko. Ci administration bi nga ñëw fekk fa ñu xereñ, ñu mën a liggéey, waaye mënuñoo avancer centimètre parce que ñoom dañoo seexlu politique, bëgguñoo politique. Gis nga boo demee ay année ci ginnaaw, ñi daan def politique ñi ci ëpp ay jàngalekat la ñu doon, wala ay syndicaliste wala yu demee noonu. Waaye ci biir administration nga ñëw fekk ñoo xamante ne ni ay technocrate la ñu doon. Ñooñu dañ daan am cër bu ñu leen jox, bàyyi leen xel, nga xam ne même bu ñu politique yi, réew mi day continuer di avancer. Loolu lim ñu jural mooy fi mu ne tey Sénégal liggéey amu fi. Man ngaa wax ni bureau yeeg ñëpp, kilifa yëpp, kenn ku ne ci wàllu politique la ñuy xëy suba ba ngoon jot, waaye li war a avancer réew mi ci wàllu doxalin, doxalin woowu day yeex. Te waroon nañoo am nag ñoo xam ne ñoom dañuy politique ak ñoo xamante ni ñi moom poste boo Xam ne moom dañ ko war a sécuriser ba nga xam ne tey ñaata inspecteur des impôts ngay dégg ñoo xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi ci politique bi.
Est-ce que mën nañ leen dissocier, Oustaz Maodo Faye, nga baal ma Mbacké?
Non, am nañ.
Politique bi ak administration.
Non, xam nga mën nga nekk dans l'administration sax ba pare di def politique. Mais ça dépend ci poste yi nga xam ne moom nga occupé. Par exemple, xam nga tey les hommes de tenue, par exemple un général mënta def politique.
Mënu ko def directement.
Waaw, mun waaw.
Mais ni ñu tëralee fii ci gouverneur yi, xam nga gouverneur warut def politique. Mais bu dee gouverneur bi dañ koy nommer muy xeeñ politique it, bu defut politique directement it dana ko def indirectement.
Non, dama ba tey am na tuuti wuute. Dama wax ne nga former parti politique, wax tudde ko nangam, di def politique, di xëccoo réew mi comme ni inspecteurs yi def.
Ah way, loolu moom mënta nekk.
Damaa foog ne problème yaa ngi dooraat, mais kon problème yi dooru.
Non, parce que dafa la laaj ñu leeral ko rek. Xam naa waaw.
Waaw, non, bi nga leeralee leer na. Yow yaay wax lu yeex a leer rek. Mais boo doon leeral duñu am benn problème.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord. Léegi mën nga nekk ci administration ba pare sax di def di def politique ko, par exemple comme les inspecteurs, parce que ñoom seen texte yi mayewu leen ñu ragal bay bañul ñu syndiqué, bañul aussi ñu former parti politique.
Wiiri wiiri bi ngay bàyyi.
D'accord.
Mais par exemple tey les militaires mënuñu ko, les policiers mënuñu ko, parce que am ñoom sax mënuñu sax syndiqué fii ci biir Sénégal.
Ok.
Léegi nag am nañu ko man, am nañu ko mënul. Léegi nag dafa dem ba loolu lépp bi mu amee ba noppi, am nag benn kilifa bu nekk ci seen kaw ñoom ñëpp, nga xam ne kenn ku nekk lu mu la wax ne la def ko, loola ngay def. Loola nag dafa nekk ci charte yi nga xam ne moom la Sénégal tënk ban woote ko ba pare. Léegi nag pour mu changer, il faut ñu am beneen régime boo xam ne bi au niveau de l'Assemblée nationale, su ma la falee député, ce n'est pas parce que dama la fal que yow lu ma def rek nga d'accord ci de. Boo gisee loi boo xam ne bi arrangé wul Sénégal yi, parce que député yi ñoom nommé wuñ leen, dañ leen a fal te askan wee leen fal, ñu nekkal fa askan wi. Même président de la République tey bu ñu tegoon tomb boo xam ne bii askan wi d'accorduñ ci, député bi war na am fit wu toll ne man kat ci yéen laa bokk waaye lii ànduma ci. Léegi nag yooyu nag moom la ñenn ñi nga nag seen njariñal bopp, intérêt individuel yi, ñu fàtte intérêt collectif yi. Moo tax léegi nag ñu nekk ñu vagué ci côté boobu. Moo tax malheureusement dafa duñ gaaw a dem.
N'est-ce pas? Mu demee na mu demee.
Waaw.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Maodo. Carlou D, politique yaa ngi koy def, waaw wala déet?
Bon, man moom politique amu ci lii sëñ bi doon wax, amuñ ci ak defar, amuñ ci ak yàq.
Ah di
Non, wax dëgg yàlla.
Kon yow noppaloo.
Maanaam.
Ça veut pas dire nag amuñ jàmm ak politique bi. Ay nit yu ñu amal jàmm lañu, ñu ci bari. Suñu ay kilifa dañuy demlanteeg ñoom, di jëflanteeg ñoom, mais ci beneen domaine.
Ci yeneen domaine. Quand même yaa ngi suivre un peu évolution réew mi. Je crois que loolu yitteel na la.
Bien sûr, bien sûr,
Difficulté yi, jafe-jafe yi, la vie dure, la conjoncture et cetera. Yaa ngi koy yëg d'ailleurs.
bien sûr.
Boo amoon message booy yóbbante, moo xam sunu ay gouvernants wala ñi war a ñëw, puisque ñu ngi jëm ci ay élections dans 2 mois, ban message lay doon?
Message bi mooy dëggu. Ku nekk li ngay woote ci li nga nekk nañ ci dëggu. Parce que dëgg moom mooy li làq problème yi. Nit ku nekk boo génnee sa kër, li ngay won nit ñi rek la ñuy gis. Mais lii dëgg dëgg dëgg, ku dul yow yëgu ko. Donc message bi mooy nañu dëggu ci li ñu ne.
Loolu ngay yóbbante politiciens yi.
Loolu rek laay yóbbante ñoom ñëpp.
Kon baax na. Carlou D ànd ak ñun ci ndekki di émission nandite yi, 11h23 minutes. Carlou D fàttali mbokk yi ne génne na album bu bees. Carlou D, ce n'est pas n'importe qui, je dirais même c'est un artiste multidimensionnel très apprécié. Album bu bees bi, Carlou D, c'est un nouveau projet qui vous projette où? Fan la jëmale concrètement?
Bon, rendez-vous la rek bu ñuy def at mu jot, ñu toog lu yàgg, parce que dañ génn ci, dañ dajeeg Covid en 2020, mu metti lool, ñu toog 2 années yu ñu waroon génn album, génn wuñu ko. Donc mu nekkaan promesse bu ñu waroon def ak sunuy fans, ñu génn ko cette année. Donc nekk si di ko jéem a défendre comme il faut, dans la mesure du possible, bien sûr. Ñu ngi joxe d'ailleurs, ni ko cité tout à l'heure, benn conférence de presse, wax ak journalistes yi pour ñu yaatal ba ñëpp dégg li nekk contenu bi ak li yëkkati album bi.
Ouais. Ouais. D'ailleurs, rappeler que def nga ci Grand Théâtre spectacle annuel bu doy waar na nga koy defee at bu ne, soppe yi, fans yi bëgg ci lool ci loolee Carlou di def. C'est quoi les maanaam li war a ñëw, par exemple 2024, c'est là, c'est maintenant. Qu'est-ce qui est prévu concrètement pour l'artiste Carlou D?
Waaw, xam nga Sénégal moom lu ci bëri dañ koy improviser, amuñu culture setup calé à long terme. Donc on va faire comme d'habitude en ce qui concerne le Sénégal en tout cas. Maintenant bu dee Europe, ñu ngi pare génne un album aussi ak des frères, des Français yi nga xamante ne ñoom ci wàllu jazz la ñuy yëngatu, pour yóbbu suñu musique ci côté boobu, xool lan lañ fa mën a Apporter ak lan lañ fa mën a jëlee apporter ko suñu dëkk.
Macha Allah, gars yi dañuy faral di wax ne Carlou D dafa spirituel baax a baax a baax, et on peut se poser la question comment il arrive, puisqu'on sait que showbiz bi ak scène bi, des fois c'est un peu compliqué, comment il arrive spirituel bi nga nekk à allier les deux et à t'en sortir, Carlou D?
Spirituel moom, c'est un peu profond pour man, parce que nit ku nekk sa digganteeg sa borom mbindeef xaju ci. Ku ci nekk yaa ngi koy dund ni nga ko mënee te di ci yaakaar. Loolu la ñuy dund comme tout le monde. Peut-être façon de faire bi moo tax ak li ñu ñëw di dund Baye Fall gi, xëy na loolu moo tax nit ñi yaakaar ne que dañuy jiital spirituel, mais pas du tout.
Parce que justement Carlou D bu nekkee ci scène bi, c'est une bête de scène, artiste la, day génne lépp lu war a génn ci artiste, mais ni ngeen ko gisee ni outside, en tout cas hors scène, c'est une autre personne.
C'est sûr.
Bu la miinul torop, dina téye boppam ci lu bëri. Spirituellement parlant, il est très posé, très carré dans sa tête et puis voilà, donc day wane également
Looloo tax xanaa mu xaw a kii nii tuuti. Mel ni ku xaw a sedd yooyu comme ça, mel ni ku jëlut café.
Voilà.
Waaw.
Xaw a firi.
Est-ce que du café bi ma jëlagul?
Waaw, mais tinkeekul tuuti, da ngaa dafa fasu de ah.
Est-ce que du café bi ma jëlagul?
Waaw, yaa ngi poñe nii fi mu ne benn Affaire bi ah.
Non, non, non.
Bàyyil bagage yi, bàyyi ko mu relax ah, voilà.
Je pense que café bi ma jëlagul la.
Voilà, loolu la quoi, dafa mel da nga yéeg fi mu ne.
C'est ça.
Man am na benn laaj bu ma ko bëggoon a laaj. Mooy lan moo indi Carlou D? C'est quoi ça, le nom?
Le nom.
Waaw, mooy lan moo loo ci jublu quoi, ak lan la?
D'accord. Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Lukaar. Lukaar mooy suma sant. D'habitude dañ may wax sant bu raar la.
Luka.
Lukaar.
Lukaar.
Loucard. Donc benn famille la Sénégal gi yëpp, foo ci tudd Lukaar rek suma mbokk la. Donc bi may commencé, sama papa d'accordul woon ci ñu def musique comme parents yëpp, parce que début bi il faut ñu xool ndax li ngay bëgg def lu wér la wala wérul. Donc man, étant jeune ak fougue bi, je me suis dit ok, peut-être day bañ ñu dégg santam di ko fàttaliku moom, ndaxte bëgguma ko tooñ. Donc au lieu ma def Lukaar, dama koy dëpp def ko Carlou. Loolu mooy.
Ah, da nga inversé mot bi quoi.
xam nga rek dama ko Inversé exactement, xam nga affaire jeune. Donc loolu mooy indi Carlou bi.
D'accord, c'est bien comme ñu bari xam loolu quoi, parce que xamoon loolu lan moo tax.
Bien sûr. On pose souvent la question.
Ibrahima Lukaar. D'ailleurs grand bi ma woo démb, frère bi Talla bi. Ba ma wooyee, Ibrahima la ma wax.
Ndeysaan.
Daf ma ne waa Ibrahima, xam nga lu bëri bëri xam naa ko ci moom, loo xam ne bëggoon naa ko témoigner. Maa ngi koy ziar au passage parce que bëggoon naa jël témoignage am trop, mais xam nga ak temps bi, émission bi dafa xat moo tax. Mais ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax a baax. Sénégalais yi bëri trop di la apprécier, moo xam ci sphère yu bëri, yaa ngi jot retour yi. En fait, comment naka ngay percevoir loolu, sénégalais yi ci sphère yu bëri dañuy apprécier l'artiste lui-même?
Waaw, li ko sant Yàlla, parce que bari na lu nit di def te amu ci feedback boobu, peut-être côté sentimental, moral yi, mbëggeel dans le vrai sens. Loolu nag moom du kenn, Yàlla suñu borom la. Waaw, dañ koy sant Yàlla. Mënoon nañu commencer di def musique, di woote te duñ ci am retour boobu quoi. Donc ça nous permet peut-être ñu sukkandiku ci fait yooyu nga xam ne mi ngi fi, ñëpp a ngi si teg seen bët, ñu liggéey ci loo xamante ni dinañu jural jàmm fii ak fi ñu jëm.
Ça c'est tellement vérifié que def naa dernièrement actualité Carlou D, suivre ngeen un peu laat son spectacle du Grand Théâtre, li nga xam ne jotoon na am ak suma benn naataango kii buy def animation ci benn chaîne de télé, en l'occurrence 2S bi nga nekk yow Maodo Faye. Mu def tollé, mënuñu la ci ñàkk laaj puisque sénégalais yu bëri dañu réagiroon ci fait boobu noonu. C'est l'occasion justement nga ci tënk rek expliquer li ko waraloon ak itam pour fermer aussi parenthèse boobu noonu, peut-être message bi nga xam ne di nga ko lancer à l'endroit des téléspectateurs et des Sénégalais qui vous ont suivi partout.
Waaw, xam naa loolu moom tëj na wax ci parce que génn na excusé wu. Donc nangul nañ ko ay excusé wu, parce que nit mooy juum quoi. Je pense que soo invité artiste, même bu dee ku ñu xamul la sax, li la war mooy li ko fa indi nga jàppale ko si, mais doo def le contraire de li ko fa indi. Ci nit ko am événement ñëw di déjà, je pense que maîtriser wul ses invités yi nga xamante ni permettre na leen ñoom ñuy poser ay questions.
Déjà waroon na xool seen diggante, ñu teg un plan ku nekk comme tu le fais professionnellement, mais c'était pas le cas. Loolu c'était dafa am ay dérapage yu ci am, xam nga, ay manque de respect. Loolu nag moo tax ma taxaw ne ko fii dootuma fi tegati suma tànk, parce que du ma dem foo xam ne dama fay rey suma bopp quoi. Donc et sans rancune vraiment. Bi ma paree wax naag kilifa gi El Hadj Ndiaye, soxnaam madame Ndiaye, xamal naa ko ne ko man nit kese la. D'après moom dañu waroon bàyyi ba après, mënoon na nekk réaction peut-être bu ma waroon def, mais nit nit kese la. Am na yoo xam ne bu ñu la ko fëggee en direct, àdduna bépp di la déglu, boo ko fa réglé wul, boo fa jugee di nga ko bëgg a réglé te doo ko mën. C'était spontané, c'était naturel. D'ailleurs moom muy suma nit, ñu yàgg raxu, yóbbu na ma France ma joué ko, yóbbu na ma Italie ma joué ko, un peu partout. Yàgg nañu seq teranga. Donc su ma ñëwee mu tenir discours boobu, damay jàpp ne que peut-être cat moo ko jàpp wala seytaane moo ci dugg, mais jàppaluñ ko dara franchement.
Très bien. Donc puisque jot ngeen collaborer, il n'est pas exclu ngeen collaborer waat.
Mais bien, bien sûr, sans rancune.
Waaw, sans rancune, c'est important. Merci beaucoup en tout cas Carlou D, puisqu'on dit àdduna amul solo, n'est-ce pas? Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Fàttali mbokk yi, à 11h31 minutes yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi. Beneen titre bu nekk à la une de Sud Quotidien de ce jour, mu ngi def le tour des réseaux sociaux et c'est l'occasion pour nous, Oustaz Maodo Faye, itam ñu jaale sunu ay mbokk ci Guinée Conakry. Explosion dans un dépôt d'hydrocarbures du port de Conakry, au moins 13 morts et 178 blessés. Muy lu tiis lu dal Guinée jamono ji.
Ah non, c'est 30 morts sax maintenant, xam naa.
Ah, jàll na 30 morts.
Léegi àgg na ci 30 morts. Et que Sénégal yónnee nañ fa seen ay sapeurs pompiers aussi ah. Il faut ñu reconnaître loolu na Sénégal ñi dem di fay lakk googu dem nañ ca. Lakk gi nag fii ñu toll nii tembe ci benn dépôt la, ci benn port boo xam ne bii la fa tàkk dafa bari. Léegi sax dañoo wut périmètre boobu yëpp, léegi soldats yi dañ ko sécuriser ba pare. Ñi ngi xool sax ba xam élèves yi fii ñu toll nii duñu arrêté njàng meeg yu demee noonu, ba xool nu ñu lijjantee loolu. Mais li tax mu tàkk ba léegi moom la kenn xamul. Ndax fu ay essence fu ñuy jóg ab essence moom bu tàkkee day kii yàq na kër yu baree baree bare. Li ci doy waar rek mooy li ci politique dugg. Te ki ci dugal politique bi mënoon na ko cee bañ a dugal, ndax nekkoon na fa chef d'état muy Alpha Condé. Mënoon na maasale rek mbir yi, ndax moom nekkul Guinée, ma nga Turquie toog. Ma nga ca Erdogan. Wax na ne loolu kenn defu ko ku dul soldats yi ñoo ko def, dañoo yorewul réew ma nangam ak nangam. Mais militaires yi ba léegi ñoom loolu tontu wuñ ci. Léegi li Guinéens yi gën a xinte woo mooy seet nu ñuy def ba remercier étranger yi nga xam ne ñëw nañ fa ngir jàppale leen. Fexe ba fay lakk gi, xool nag lan mooy cause yi, su ko defee li ci yoon war a def ñu def ko, la ca tegu tam ñu teg ko ci yoon quoi. Mais vraiment tiis bu métti la wu dal Afrique la, ndax itam Afrique yëpp benn benn bloc la comme ni ko.
Surtout Guinée ak Sénégal.
Waay, naturellement nga xam ne ñoom dañoo am ay histoire yu historique. Am na ay Guinéens yu bari yoo xam ne ay bindkat lañ. Gis naa fii nga yore ci benn téere bu Lay Camara. Camara Laye nga xam ne ñëpp jàng nañ ko, fii lañ ko denc ci biir Sénégal, fii la gaañoo, Senghor a ko fi indi woon et tout. Donc ce qui fait que loolu Sénégal ak Guinée dañoo yàgg am ay alaqaat, maanaam ay relation yoo xam ne yi yu étroite la, yi nga xam ne buñ ko sàmmee jàmm. Ñaata Guinéens ñoo nekk Sénégal? Te gis nga Nicolas, lu mat a wax nga lu am solo. Gis nga ñetti réew ci àddina bi, ñett ñoom laa xam ne réew yooyu la génn ca biti moo ëpp la ne ca réew ma. Est-ce que comprendre nga lu ma wax? Guinée ci la bokk. Guinée li mu am ci ay doom yi ne ci biti ñoo population Guinée. Gis nga Gambie gi li muy tuut tuut, li ne ci biti moo ëpp la fa ne. Gis nga Liban, Libanais yi ne ci biti ñu ëpp la ñëpp population ba. Soo xayma àddina bi yëpp wërngal kàpp. Ce qui fait que ce sont trois pays yoo xam ne ñu mat a bàyyi xel lañ. Parce que Guinée, c'est un pays très riche ci suuf si, dafa am bauxite, am fer, am pétrole et tout. Mais malheureusement en 58 wala 59 bi nga xam ne général de Gaulle demoon na fa ci jamonoy Sékou Touré ak tamit taxawaay ba nam demee woon, loolu tax France daa di kon nag ba mu wut xaalisu boppam. Gis nga ñu téye xaalisam, fab CFA bi teg ko ci kawam, ba tax moo leen li leen xoj, loolu ca la bokk. Mais réew mu naat la, yàlla na yàlla jàppale leen, parce que suñuy mbokk leen te ñoo am ay même frontière bi.
Am na solo, jërëjëf Mbacke. Yëg nga la xew ca Guinée?
Waaw, yëg nañ ko, masawu leen ni ko Maodo waxee léegi. Loolu fu mu xew ci àdduna bi rek, nit da koo war a masawu moroomu nitam en tant que nit, waaye rawatina nag bu xewee ci réew moo xam ne dëkkandoo la ak ñun. Ñun ñëpp ñu am dëkkandoo ci wàllu réew, waaye dëkkaat ak ñoom ci biir réew mi, diggante yi rafet bay bëgg a dee. Ñu masawu leen bu baax a baax. Wax nag seen njiitu réew moomee dem, Alpha Condé, Na bàyyi noonu mu sedd. Ndax itam am na politique baax na, waaye am na loo xam ne kenn du ko politique. Coup d'état woo nekk fa ñu folli laak ña fa nekk bañ laa arrangé yëpp. Mbir daal bu xewee ba ay bakkan faatu ci, da ngay respecté bakkan yi ci faatu ba doo ko politique di ko jiiñ kenn ci loo mënta layal. Da ngay jàpp ne lii dafa ñëw benn xew-xew la bu xew boo xamante ne nañu na ci ànd ak ni ci ñëpp ànde, ñu jël yi nga xam ne moom la ñu war a politique ak yi ñu war a politique. Parce que ñun li ñu tardé doy na. Te am na yoo xam ne daf ñuy gën a tardeel te day gën a metti ci xolu nit ñi. Te day tax moom histoire am dellu siwaat, te loolu jàpp ma ne dana tax mu seddal xolu ñi nga xam ne ñoo ci gaañu.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf mon frère Abdourahmane Wane, ah maa ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax, borom Amani TV. Nee na muy rafetlu jotaay bi ak waxtaan bi, di nuyu Baye Fall bi Carlou D, docteur Massamba Gueye, borom viatique pour se muscler la tête. Xam nga livre bi nga xam ne macha Allah, boo ko dee lire da nga cee jëlee lu bëree bëree bëri. Docteur Massamba Gueye mu mag bi, ñu ngi ko ziyaare bu baax a baax au passage. Respect docteur, merci d'apprécier li ñu nekkee saa su ne.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem na, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa, jéem leen, ça marche.
Ku ne xam na ni ubbite l'école lu diis la ci bépp waajur. Ba tax na Crédit Mutuel du Sénégal andil leen crédit spécial rentrée scolaire ngir taxawu leen. Ak crédit spécial rentrée scolaire, CMS dina la lebal lu tolloog sa payooru weer ci diir bu gaaw te yomb lool. Crédit Mutuel du Sénégal di leen taxawu saa su ne ak fu ngeen mënti nekk.
PDS na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. KP daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw. KP suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay KP ma, kaay KP ma.
Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Guinée mos nga faa dem?
Bien sûr, am naa fa même ay naataango.
Macha Allah. Ah oui, donc tiis bu amee foofu ca Guinée, forcément da ngay partager douleur boobu.
Bien sûr, bien sûr, ñu ngi leen di masawu coono. Ñoom li sëñ bi wax léegi. Benn réew la. Dëkk yi mu wax, muy Guinée, muy Gambie, Mauritanie, Mali, benn dëkk la pour man. Am na fa ay mbokk yoo xam ne seq nañu liggéey. Le vieux Condé bi nekk si seen ensemble instrumental bi remplacé Sory Kandia Kouyaté. Suma papa la, ku baax la, maa ngi koy xalaat bu baax. Di xalaat ñi fa nekk ñëpp, ñi nga xamante ni suñu borom teg na leen natt bi. Yàlla woyofal leen ko.
Allahumma amiin, jërëjëf, merci beaucoup Carlou D. 11h36 minutes ci ndekki li spécial en ce décembre et en cette période de Noël. Mbacké, wax naa la joyeux Noël yow, ça y est.
Waaw, non, joyeux Noël.
Ok, très très bien.
Na nooy nooy.
Waaw, non, kon day gën a nooy.
Na nooy, waaw.
Quand même, yàlla baax na.
Lu mu nooy doyul.
Lu mu neex lu mu nooy doyul.
Mu nooy wala mu dëgër?
Nu mu gën a baaxee.
Nu mu gën a baaxee. Est-ce que mu nooy gën a baax?
Bàyyil suma xarit.
Waaw, bu gënee mën a baax it moo gën.
Non, man Carlo weeru bi ñu nii mu di ma napp nii di ma naawal.
Non, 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 même pas.
Non, code bi moom da nga koo changé, du 40 dièse. Ban code moo lay décodé tey?
Ah, nañu wër rek xool.
Nañu wër, ah, ñu làmbatu, ah.
Wëral, wëral, wëral.
Bloqué doxal ko.
Merci beaucoup. On reçoit beaucoup de messages, notamment des Sénégalais de l'extérieur. Babacar mu ngi Paris, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Grand merci pour le message et respect. Am na message bu ma jot itam Europe, soose moom nga koy fàttali sànq. Grand bu baax waaye yónnee ma message ak ay doomam dañuy déglu foofu ci Europe ak photo yeeg yëpp. Je vais faire passer ça demain inchallah, puisque demain ci waxtu bi daanu fi nekk ak Fou Malade, Malal Talla di suñu beneen soppe moom itam. Fou Malade ci yeneen jàpp moom itam dana fi teew suba inchallah ci beneen ndekki li émission.
Nandite yi, SYTJUST mooy ñi nekk service public de la justice, ñoom itam ñu ngi en grève.
Tribunal 2 fan la ñu gerew.
Ah, justice
Dañoo grève ñoom.
Waaw, dañoo gerewaat.
bi moom bu ñu nekkee grève moom kuy juger nit yi ci amul problème.
Non, xam nga, en fait c'est les greffiers mooy ñuy personnel bi quoi.
Waaw.
Parce que tout simplement, xam nga, ñoom ak ministère bi ñu dénk fonction publique ñoo am problème. Dafa am nag benn fu ñu leen waroon a classé yóbbu leen fa. Te ministère de la justice dafa mel ne ñoom lañ ca waxoon yolomaloon nañ ko.
Waaw.
Maanaam waaye nag daal daanaka ñoom seen ministre bi ci boppam nag moom moo xaw a dëgëral affaire bi daal. Ba tax nag ñoom ñu ne léegi dañuy geraw te neen du ñu dellu ginnaaw. Moo tax tey jii boo bëggoon kayit tribunal boo defa nag doo ko am.
Ah di.
Maa la ko wax kay.
Waaw, parce que xam nga justice moom, Nicolas Cissé moo gën a tuuti ci li ñuy def. Parce que li mu ëmb dafa bari ci wàllu këyit yi, certificat de nu mu tuddati yooyu, waa casier judiciaire, li ci aju dafa bari.
Waaw, am na yeneen kayit quoi. Waaw, ay nationalité, ay casier judiciaire, ay yëpp.
Xam naa am réew moom grève mënta ñàkk ci àdduna ni ñu ko organisé, mais am na secteur yoo xam ne waroon nañoo fexe ba duñ grève mukk. Waaw, am na ñoo xam ne moom waroon nañoo fexe ba nga xam ne ni nga xam ne armée du grève, waroon nañoo góorgóorlu ba nga xamante ne justice itam danañ ko teg ci condition yoo xam ne vraiment dana libre moom boppam, autonome, li ci war lépp aju ca ba doo fa dégg ay grève.
Waaw.
Parce que grève foo ko dégg rek nit am na lu mu yóotu te jotu ci, te buñ ko joxut ba mu jot ci léegi tey mu koy wut ci population bi, te bu koy wut ci population bi def liggéeyam ni mu waree day tàmbalee jafe.
Dëgg la.
Moo tax bay bon ñu bàyyi leen xel.
Am na solo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Justice boobu bu grévé, def naa laalewul dara ak li nga xam ne mooy wàllu procédure yi nga xam ne dañuy topp seen cour, oustaz Maodo Faye.
Non, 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 déedéet, bokkuñu. Xam nga, tey jii procureur moo na autosaisir ci benn affaire. Woo leen jox ko juge d'instruction bi, léegi ñu daal koy dugg, loolu moom beneen affaire la quoi.
Non, pour affaire Sonko bii kay nga xam dañ naan dañuy dem fële cassation yooyu ndax
Waaw. Ah non, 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 loolu non, loolu non, du ci wàññi dara, du ci gisuma lu mu ci mën a yàq daal. Waaw, parce que ñoom dañ buñ ko bëggee def, ñoom juge dañu pexe mun ko defee. Xëy na nag ci suuf liggéey beeg secrétariat beeg yu demee noonu, xëy na dina am tuuti problème, mais ñoom danañ xam après pexe mu ñuy wut.
Ok. Et justement, yaa ngi tudd Sonko, agent judiciaire de l'État du Sénégal qui semble user d'une stratégie de temporisation dans l'affaire impliquant Ousmane Sonko, potentiel candidat à la présidentielle. Maanaam 12 décembre bi ñu weesu, tribunal, xam ngeen, de grande instance de Dakar qui avait annulé la décision de l'État du Sénégal de radier Sonko des listes électorales suite à une condamnation par contumace dans l'affaire Adji Sarr. Cette décision fait suite à une annulation similaire par la Cour suprême concernant un jugement de Ziguinchor renvoyant l'affaire à Dakar. Cependant, l'agent judiciaire de l'État dirigé par Yoro Moussa Diallo n'a pas encore introduit le pourvoi en cassation annoncé. C'était attendu, hein. Am na ñu ne mën na dem ba dernier jour, hein, du deadline pour mën a déposer loolee, te bu boobaa du arranger ay mbiru Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom temps la amul instant bi. C'est en fait il dafay jouer contre le temps, alors que agent judiciaire de l'État dafa nekk di jouer ci neeru Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga, course contre la montre quoi. Xam nga mbir mi moom, li ma koy faral di waxee rek, lambi golo quoi, c'est de bonne guerre. Ah, kenn ku nekk li nga xam ne moom nga man moom ngay defee. Waaye daal ala kulli alin, yaakaar naa ne man ex Pastef am nañ meneen pexe. Man daal loolu laa jàpp, damaa jàpp ne lii lépp dëgg la, ñu ngi dox seen ak ay daa fee ku baax la, mi ngi dem ak a ñëw. Man daal ragal naa ne am na lu ñu suul lu ñu sulleegul daal. Waaw, parce que Sonko nii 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 nii, feeg ay quelques jours yi ñu tee, feeg le 26 bii, sans compter mu nekk ci ay loxo ba noppi war a battre campagne, ça m'étonnerait que mu nekk. Waaw, man daal loolu daal man daal gëwuma ko. Waaw, man daal gëwuma loolu.
Bu nekkul itam am na ay plan B, ay plan C, maanaam pexe ñàkkul.
Waaw, am na plan waaw yeneen. Voilà, loolu la wax. Moo tax man la Pastef dama yaakaar ne dafa am lu ñu waxagul nit ñi, wala meneen mbedd mun bëgg a jaar. Mais en tant que jëmmi Ousmane Sonko ci boppam moom, mu bokk ci élection yi, ah, néew ma du am de, mais bu amee lu ma bett lay doon. Waaw.
Ah Mbacké.
Waaw, doy na waar de li mu wax noonu, parce que ay dafe daana def bu demee bu génnee rek communiquer ak nit ñi. Démb defe naa bi mu ñëwee dafa wax ne nañ xaar, dinañ communiquer ci moment yi di ñëw. Ku waxagut nag kenn mënagut a xam loo nar a wax. Léegi li ñuy mën a def mooy toog xaar. Li ci def nag am njàngat la comme ni nga waxee. Yaakaar nañ, yaakaar nañ, yaakaar nañ, ndax bu fekkente ne da buñ demee ba le 26 déposé ji candidature moom dañ koy daal di tëj, day weesu. Te mbirum procédure bi mën a continuer ba weesu loola te du sotti. Bu boobaa loolu gàllankoor lay doon boo xamante ne nii bëgg ak bañ a ci yem, waaye ku ne xam na ne bu boobaa loolu mën naa doon loo xam ne dana gàllankoor Ousmane Sonko ba du dem. Plan B, plan C moom yaakaar naa ñoom politiciens yi dañ ciy am lu bëree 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 bëri, dañ ciy am sax ay plan yu ëpp yooyu. Léegi problème bi mooy ndax plan B mooy Bassirou Diomaye directement mi nga xam ne déposé na constitution ba noppi, wala ndax dañoo am beneen plan B bu ñu waxut. Ndax daa mel ne communication léegi ñaari communication moo am ci politique: li ngay wax ci kaw nit ñi di ko dégg, ak li ngay wax ci suuf te kenn du ko dégg, nga xam ne loolu nga nar a def ëllëg. Ndax day mel ne buñ xamee fa nga jëm doo fa àgg, dañ lay kar. Ku ne xam na ne tey Pastef Ousmane Sonko bu ne woon.
SMS 2024 mooy sama coalition bi. Moom la def plan B Mooy SMS 2024.
Waaw, yow sa coalition nga ne mooy? SMS 2024.
Waaw, tey jii bu waxoon ne man la def plan B wam.
Nan la ñuy def ba adhérer ci yow sa coalition bi quand même?
Compliqué wul ah.
Ah.
Compliqué wul de.
Parce que man bëgg naa adhérer ah.
Waaw, dama doon wut ay parrainage.
Xanaa yéen ñaar lay doon.
Ah kay, ëpp na ñooñu.
Oustaz, bu ñu tuuti.
Mais nii baax na nag, parce que ku door a tàmbali ku ne ñi la gën a jege ñoo lay xeex. Loolu moo mas a am ci àdduna. Loolu man dama koo donnoo ci ñu baax ñi. Dama koo donnoo ci ñu baax ñi. Tey jii bu ne woon SMS 2024 moom laa fas yéene samp. Bu subaa danañ dem xooli émission bu ma defoon daaw. Ne la keroog da ngaa defoon offense au chef de l'État, da ngaa def nangam, da ngaa def nangam. Moo tax nag jàpp naa ne am na buñ naree dara itam dañ koy nëbbu denc ko ba àgg ca door koo.
N'est-ce pas? Mais jërëjëf Mbacke. Maodo, am na ñu souligner lii Barthélémy Dias souligner ne waxoon naa la nañu waxtaan ba muy jot. Waxoon naa la nañu ànd ci dialogue ba ba muy jot. Waxoon naa, waxoon naa. Maanaam ñu bëri gis ne retard yi tey Ousmane Sonko di jànkoonteel ci wàllu temps, timing ak temps, ñàkk dem ci dialogue bi la ak ñàkk ut consensus par rapport ak moom. Maanaam finalement am ñu ne ñu gis ne politique naxante la ba am li nga bëgg. Est-ce que noonu nga gisee?
Waaw, mais man de gisewu ma noonu, parce que Ousmane Sonko li tax demul ci dialogue bi, man dama cee ànd ak moom. Parce que bala ngaa xam la tax demul ci dialogue ba, dañuy seet la jiitu loolu. Parce que nit ki doo ko persécuté, di ko persécuté, di ko persécuté ba mu dese benn laaf, nga ne ko nag léegi kaay ñuy waxtaan. Te ci waxtaanu même ñoom Ousmane Sonko bu ñu demoon du tax leen bëggoon ñu am ko. Parce que dafa am un problème crypto personnel bu am ci diggante bi boo xam ne bi gars yi gisuñu ko. Toujours dama koy fàttali nit ñi, ndax nit ki bu la xañee sa tranga ngeen di wax tuddaguloo ko, mu dàq la fa ngay liggéeyee. Ñu ne déete waaye la nga doon def akas ñëw mu téye la, di la topp, di la bunduxatal ba tey jii fii mu mujj ñu ne ko ràpp ci biir kaso bi. Ku xamoon lii tey jii bu demoon ca dialogue ba la mu bëgg du mu ko am. Parce que avant dialogue bi di ñëw te nag Sénégal ñaata yoon lañ dialogué? Et puis dialogue ban defoon sax barki doom ba gii yii nii, ana résultat ya? Ana luñ ci mën a jàpp loo xam li tey da nga naan def nañ ci lii, yongamal ci nii, lu dul ñaar ñeen xaw a woy falal tuuti mu mbiri Karim ak Khalifa Sall. Te loola ñoom fan jaar ba ñëw ca dialogue ba, loola xëy na ñoom Ousmane Sonko seexlu nañ ko. Xam nga tamit mbir mi, xam nga nag politique nag lu mu doy waar door waaye door waar, jom am na fi nag, ngor am na fi. Gis nga yow tey Nicolas, ñaanuma ko yàlla, suñ doon jàppante di jàppante, may gor say tànk nangam ak nangam, am ci yow doole di la buntu xatal, di la rocci, di la rocci ba jéem laa toroxal. Benn jour bu ma nee damay woote dialogue, même boo naroon na ñëw, sa deret mën na laa téye ba doo ñëw. Nit ki tam fokk ñu koy may léeg-léeg tam indépendance am. Te sax loolu mooy démocratie. Woote ndax ñëpp mënuñoo ñëw, xanaa woote yàlla yomal xiyam la ñëpp di ñëw. Mais am na yoo xam ne tey jii fokk am ñu absenté, am ñoo xam ne Oui,
Façon dégg nañ liñ si waxoon. Ku gedd sa yaay aye, donc dégg nañ ko fi.
Non, xam nga gedd beneen affaire la. Mooy demuma jël si ay responsabilité ne man parce que Ousmane
Non, moom mi wax wax jooju. Noonu la jàppee mbir yi.
Waaw, moom daf parce que dafa jàpp ne Ousmane Sonko dafa gedd, mais Ousmane Sonko geddul. Dafa ne loolee bu ngeen ma fa gisee, xanaa kon leneen ngeen fa gis lu dul man. Loolu moom mooy man du ma dem. Waaw, xam nga loolu mooy firi ne man la tax dama dem am fokk kooku da ngay toog ak Ousmane Sonko mu ne la lii ak lii ak lii ak lii. Mais ku xool histoire Ousmane Sonko depuis mu nekk inspection ba fii ñu toog nii tey ci bisu talaata bii di wax, man su ma doon moomat bu ma woo dialogue du ma dem. Parce que tamit man damay nekk gor wala ma nekk leneen rek. Voilà.
Am na solo, jërëjëf Maodo Faye. Carlou, xam naa ne li ma lay laaj pour bañ rek nga ne ma du ma ci kii. Je crois que quand même actualité politique bi concernant le phénomène, bu ñu ko mënee dippee noonu, muy Ousmane Sonko, suivre nga un peu évolution am sans entrer dans les détails. Maanaam politique ni ko musique di amee, ni ko yeneen domaine comme sport di amee, day am ay phénomène yoo xam ne dañuy fël, am ay mbooloo yu leen topp ak yu ni mel. Malheureusement politique itam ni artiste ni keneen ak keneen day am ay gàllankoor, peut-être mu doon lu positif wala lu négatif. Mais nan nga jàngatee ci tënk rek mbirum Ousmane Sonko ak fiñ ci toll?
Ah, mais wax nga ko yow si question bi, ne nga phénomène la. Et puis phénomène la effectivement. Coow li bari na ci boppam, dafa am nit ñu mel noonu. Ñoom yàlla day def ñoom coow topp leen ci lu ñu dugg. Mi ngi koy dund nag, metti na ci moom, mais ci niñ ko xamee ak ay kàddoom, ku dëgër la. Waaw, ku dëgër la, ku àttan li muy def, parce que li ñuy wax yàlla du yenn kenn lu mu àttanul. Donc ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko yéene, ndax nit ki mu doon first et puis sénégalais la comme ñun. Li ñu yéene suñu bopp lañ ko yéene, yàlla na ko yàlla defal.
Donte bu pexe sottee, amaana 2024 moom du mën a présenté wu pour nekk président de la République.
Waaw, moom bu xoolee bi mu juddoo Ci politique laa wax. Ak fi mu toll, li topp ci ginnaawam, xool ñim fi fekk bi ñu tàmbalee, war na sant Yàlla. Waaw, parce que am na ñoo xam ne 74 la ñu commencé, 2011 xaw ma 2012 la ñu am réew mi. Moom nag bi mu juddoo matul ay at yu bari, te mi ngi ceeg poids boo xamante ni macha Allah, ku ne yaa ngi koy sàkku. Donc na sant Yàlla loolu te bañ ko yàq, tee ko loxoom et puis xeex. Nit ku nekk, li ñuy wax rek, ku yàgg ci teen baak fekk la fa.
Sa benn naataango foofu laay jeexale, bu mel ni Fada Freddy jël na engagement am dem plus loin, dem bay def ay concert ne par exemple libérer Ousmane Sonko, maanaam moom dafa fësal faram ci Ousmane Sonko. Yow pare woo pour àgg foofu?
Waaw, Freddy, loolu maa ngi koy doog a dégg. Et puis maa ngi koy doog a gis mu jël engagement. Li tax nag xëy na moom moo ko xam. Mais man moom, encore une fois, mon frère, waxu politique, ça veut pas dire que ànduma ak politiciens yi. Su ma doon politique, je pense que dinañ ma gis sama côté yaay Awa Marie Coll Seck, wala dinañ ma dégg ci côté Pape Mayel Diop, nga xamante ni suma papa moom lu mujj woo dénk ma ko. Mais mbiru politique, ñoom seen bopp xam na ne man awma ci defar, awma ci yàq. Yàlla ma tiim xam na ko.
Macha Allah, am na solo Carlou D, merci beaucoup. Def naa mët na sëkka Mbacke. Li ci des ëllëg daanu ko àggali ak Fou Malade. Moom dafa xuus bu baax a baax ci mbir yi. Moom du day gis ne à travers son engagement ak mouvement Y en a marre et puis son engagement personnel également, moom ci wàllu politique bi am na lu bëri bëri luñ ci mën a waxtaane. Mbacke, yow yaa ngi waajal Dubaï.
Waaw, gars yi kat nee nañ da ngaa bëgg a yóbbu ñëpp conseil.
Waaw.
Boy yi moom mën ngaa yóbbu kenn ki sàngal kam, beneen booy bi ndàngal ma wala foo ko yóbbu baax na.
Yàlla baax na.
Bu ko defee ñu xool nuñ koy gérer.
Waaw, service digital.
Waaw, mais noonu la demee daal ni nga ko waxee. Bu ko defee nga kiyal ñu génn dem am luñ la lijjantil ñëwaat.
Voilà, quand même.
Noonu la, xam nga avec yow moom tout est possible.
Waaw, tout est possible. Merci beaucoup. Teel a génn réew mi.
Waaw, mais Maodo fu mu jëm nga yaakaar kii bu doon dem?
Maodo foo koy yóbbu?
Fa sëriñam sa nekk.
Muy?
Ñoom lës xaw ma sa sëriñ bi nu mu tudd, sëriñam bi nu mu tudd?
Philosophie.
Nis, waaw. Yooyu Da nga ko jege laaj boo tax mu gëj a kontaan.
ñoom nit.
Xoolal, dama ko tudd mi ngi ree ba ñëpp génn. Boo tuddee ñooñu rek mu kontaan. Nit ah.
Macha Allah. Oustaz, on ne répond point à la Yàlla baax na.
Non, du ma ko sax tontu, bilaay du ma ko tontu. Weel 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 weel, du ma ko tontu.
Yàlla baax na. Kon suba incha Allah ak Fou Malade. Carlou D moom jëlul vacances, dañoo demul ni ko tubaab yi di defee vacances de Noël, tout ça et cetera. Non, non, non. Jëloo vacances, mais yaa ngi ci waar wi, parce que y a beaucoup, am na yu bëri yuy ñëw bu weesoo sortie album bi. Da nga war a def promotion bi, war a def ay scènes certainement sur l'international, parce que Carlou D est quand même très demandé. Quelles sont les perspectives à venir?
Déjà dañuy déglu réew mi fi mu toll ci élection yi ñuy jëm non pas longtemps, xool ni muy jongler ak loolu. Mooy li ma wax léegi, tout fii tout est improvisé. Bu ko defee ñu xool fi ñu ciy taxaw. Bu weesoo loolu nag, sur l'international, comme d'habitude, ñu ngi ci projet yi ñuy waajal pour défendre cet album qui doit sortir incha Allah avec nos amis Jazzman, incha Allah, pour défendre ko. Voilà.
Un des sujets booy faral di utiliser mooy amour, love. Lu tax nga bëgg di woy mbëggeel ah?
Mbëggeel moom, nga wax ko nga bañ ko wax, ku ne ngi ci. Mbëggeel bi njëkk mooy mbëggeel bi Yàlla suñu borom am ci doomu aadama ba xamal ko ñëpp. Loolu nag moo nekk ci ñun. Waaw, sàkk doomu aadama ne kii moom a gënal ci yéen. Loolu mbëggeel weesuwu ko.
Macha Allah.
Mbëggeel boobu nag moom la ñuy dundee pour véhiculer, lijjanti suñu diggante ak ñëpp rek. Waaw, que ça soit mbëggeel suñu diggante ak suñu soxna, suñuy doom, suñuy naataango, suñuy xarit, partout. Voilà.
Salut Nico, je ne connais pas personnellement Carlou D, mais sa femme Nyanya, une dame exceptionnelle, adorable et très professionnelle. Maa ngi leen di seedeel ne soxnay Carlou D mi Ñaaña, elle a beaucoup œuvré ci jàppale jëkkëram ci game bi. Waaw, parce que xam nga milieu bi ñu nekk, bon, moom il ne me démentira pas, c'est un milieu de caïman, donc c'est très compliqué. Donc boo amee chance su am jigéen bu nekk sa ginnaaw di la jàppale, def naa lu am solo la. Lan ngeen ni ñaanal soxnay Carlou D mi nga xam ne depuis plusieurs années mu ngeek moom di ko jàppale, di ko dooleel?
Waaw, bu njëkk bi mooy Yàlla musal leen ci cat.
Waaw, Yàlla musal leen ci làmmiñ te aaral leen seen diggante bi, aaral leen seen njaboot. Parce que sëy dafa nekk loo xam ne li lu compliqué la. Waaw, ndax dafa nekk début boo xam ne bii Yàlla bu sañoon du jeex. Ba tax na léeg-léeg mu am ay hauts et des bas. Parfois c'est normal, nit, l'être humain naturellement noonu la mel. Léeg-léeg mu metti, léeg-léeg mu naqari. Ndaw si lim lépp lu mu jàppaloon jëkkëram na ca toftal muñ. Parce que jàppale day ànd ak muñ. Waaye ki ngay jàppale te muñaloo ko, yaa ngi koy alak. Waaye boo ko muñalee rek, jàppale gi léegi day daal di dugg ci biir muñ gi. Su ko defee jàmm rek ngeen am. Moom miy góor itam muy xool li nga xam ne moo leen di dimbali. Waaw, xam ne moom mooy góor tey tamit yëkkati bañ a fab dara jaam tolle la koog bu soxnaam, te xam ne da koy jàppe comme rakkam ba noppi itam te nangu koo muñal. Voilà, loolu laa ci am.
Macha Allah, loolu de def naa loo xam ne ku nekk ci mariage jamono ji mën nga ko utiliser, ah, mu def ko sa mbiru bopp, ah, n'est-ce pas Mbacke?
Macha Allah. Waaw.
Jërëjëf, à demain incha Allah.
À demain incha Allah. Xam nga soxna su baax mooy àjjanay àdduna.
Waaw.
Waaw, yonent bi nee na ko am soxna su baax, sa genn wàllu dund mat na.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Mbacke, ba suba ak jàmm.
Góorgóorlul ci bi ci des. Voilà, jaajëf. Bëgg na ba suba ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Maodo, ba suba ak jàmm.
Merci.
L'homme Baye Fall Carlou D.
Nico, merci.
Mais merci beaucoup. Madame, ñu ngi koy ziar, di ko bége saa su ne link bi mu ngi koy sauvegarder.
Mu ngi lay dégg.
Ah, yow moom boo nekkee ci, xam nga artiste bu nekkee lu ñu naan dugg xëlwa, nekk ci ay kii bagaasam di créer ak yooyu noonu, moom elle est là, elle tient toujours le link et c'est
Waaw.
Waaw,
important, ñu koy big up au passage. Merci beaucoup. Nuyu ñu njaboot gi yëpp, ziare Baye Fall.
merci beaucoup moom, merci beaucoup Nico, jaajëf.
Kon gannaaw suba point de presse, dajeek média yi, ah, waxtaanee projet yi ak lii nar a ñëw.
Incha allah. Média yi, wax ak ñoom
Am na ay gan yu ñu war a teeru.
incha allah. Yeah,
Loolu xam naa dama lay bàyyil primeur bi, booy dajeek taskatu xibaar yi nga tasal leen loolu, n'est-ce pas?
incha allah. Yeah, merci beaucoup.
Jërëjëf. Merci beaucoup Carlou D. Merci à vous de nous avoir suivis. C'est toujours un plaisir de vous servir. Ndekki li, émission Nandite yi, qui avait l'immense plaisir de recevoir cet immense artiste qui est Carlou D, que vous appréciez tant et que j'apprécie énormément aussi. Je profite de l'occasion pour remercier et saluer tous mes anciens collègues de RFM qui apprécient, ainsi que mes amis yi tasaaroo ci ministère yi. Ni ma ko waxee sànq, Carlou D moom macha Allah, da ngay dugg ci bureau yi, dem ci marché yi, voilà, day soppe yi dañuy tasaaroo fépp. Ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax, n'est-ce pas Cheikh Omar Dia? Merci beaucoup. Ñu ngi leen di sant, di leen bégee, di leen gërëm bu baax ci ànd beeg cofeel bi saa su ne ak l'émission numéro 1 de Sud FM, Ndekki li, émission Nandite yi. Beral loxo ak sant ak ngërëm bu baax a baax Aziz Coulibaly mu mag bi, Abdel Aziz mu baax mi, di ko ziar, di ko bége ak di ko santati, di ko gërëmati, jërëjëfati. Rendez-vous demain avec Fou Malade. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
EDK ak Kpay Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori, AEMA Electronic Corps ak markam yu bees yi, Crédit Mutuel du Sénégal ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.